Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di dajewaat ak yéen ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin. Ginnaaw ba ñu leen baloo xaq, baal leen ko, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci tomb waxtaan boo xam ne yaakaar nañ ne dina soxal ñu bari, muy wàllu fidaaw. Fidaaw, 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 lan mooy fidaaw? Léeg-léeg nga gis nit génn àdduna, ñu jébbal ko boroomam ci armeel ya ba ñëw, kenn ku ne yor kurus, ñu naan ña ngay fidaaw, ña ngay fidaaw. Fidaaw googu mooy lan? Mbokk yi, fidaaw nag nañ ko wéer rek ca la Yàlla waxoon ne udkurullaha dhikran kathira wa sabbixuuhu bukratan wa asila. Ci gàttal daal, Yàlla bëgg na ko koy tudd lu bëree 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 bëri. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ne ko woon lan moo gën ci li ñuy wax ci làmmiñ? Mu ne fexeel ba sa làmmiñ di bëri lu muy wax laa ilaha illallah. Yonente bi wax na ay ngëneel ci bismillah, wax na ay ngëneel ci laa hawla wala quwwata illa billah ak yu mel noonu. Donc fidaawu nag génnul ludul ay turi Yàlla, génnul ay turi Yàlla yoo xam ne dañ ko wutal ab lim, sant jullit bi mu di ko faral di wax. Su ko defee nag, boo nee xëy na gisuma xadis bu wax niñ koy defee exactement, wala aaya buñ koy waxee buy wax niñ koy defee exactement, ba tax xëy na nga ne wérul, ah, danañ la respecter loolu. Waaye ba tey rek du tee fidaa u itam di exister, ndax Yàlla subhanahu wa taala ci mesure lay waxe, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit ci mesure lay waxe. Comme bëgg nañ rek kuy tudd Yàlla lu bari, mag ñi ci xam-xam bi leen Yàlla baaxe ñu organiser, tënk ay méthodes yoo xam ne bu ci doomu aadama bi sukkandikoo rek la muy tudd Yàlla dana bëri. Ndax kat boroom kër bi joxe dépense, lim bëgg ñu toggal ko ko da koy wax rek, waaye du wax niñ koy toggee. Maanaam bu bëggee ceebu jën danaan ah, tey de bu ma sañoon ngeen toggal ma ceebu jën. Bu bëggee suppu kànja danaan tey kat bu ma sañoon ngeen toggal ma suppu kànja. Bu bëggee yaasa noonu. Waaye nag lam bëgg rek loolu lay wax ñu toggal ko ko yem ca, waaye du wax ne jënd leen lii ak lii ak laa. Maanaam bu nee toggal leen ma ceebu jën, du fa nekk naan jënd leen 2 kiloy ceeb ak jënd leen carotte ak suppameek kaaneek poobar ak yu mel noonu, déedéet. Waaye bu la joxee dépense bi rek ne la toggal ma ceebu jën, dalay bàyyeeg sa xel nag yow soxna si, nga dem xool, dem ca marché ba xool lan ngay jënd ci ceeb, lan ngay jënd ci diwlin ak yeneen ingrédients yi, loolu rek la. Kon Yàlla ci mesure boobu lay waxee. Lépp loo xam ne xel mën na koo daj rek, Yàlla du ko détaillé nag. Bu ko defee fidaawu, mbokk yi, mbir la moo xam ne dañ koo jox jullit bi ngir mu di ci waajal boppam ci loo xam ne mun da ñàkk. Walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirum bima taamaluun. Muy faatu. Li kulli ummatin ajal fa ida jaa ajaluhum fala yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Ndeysaan, kon dee munta ñàkk. Te jamono itam lu muy gën di dem rek, jikko yi di gën a changer, mentalité yi di gën a changer, doxalin yi di gën a changer. Ndax léegi nit génn àdduna ñu koy ñaanal nañ ko war a ñaanale yombatul, te jafe gi moom kanam rek lay jëm. Nit génn àdduna ñu di ko fàttaliko nañ ko war a fàttalikoo jafe na lool, te jafe gi itam du dellu ginnaaw, kanam la jëm. Ndax lan? Lu jamono gën di dem, Occident di gën a imposer civilisation wam ak mentalité am ak culture am, di ko gën a universaliser, di ko gën a mondialiser. Looloo tax xam naa La mondialisation et la cherté de la vie, ñaar yooyu ñooy justifier le fait que nit ñi di gaaw a fàtte ku faatu. Mondialisation bi, ndax mondialisation bi en général Occident moo ciy gën a bénéficier wu, mooy imposer boppam dina bu ña ca des ñu bëri di gën a tubaabe. Naar yaa ngi gën a tubaabe, arab yaa ngi gën a tubaabe, africain yi nag moom waxi nopp, ndax mondialisation. Jikkoy tubaab nag mooy waral ñaare ñuy ginnaawal lenn ci suñuy gëm-gëm ak suñu diine ak lenn ci suñuy aada, suñu croyance religieuse ak suñu valeur socio-culturelle. Kon loola tax na ba ñu bëri ñaanalatuñ ku faatu. Da ngay gis sax ku faatu ay doomam duñ xam nuñ koy ñaanale, wala nga gis ku faatu koo xam ne ay doomam dañuy tubaabe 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 ba duñ ñemee jege néew ba. Waxuma la ñu koy sang, waxuma la ñu koy sang, waxuma la buñ koy jullee ñu nekk ca kanam, duñ ko sax ñemee dugal ca biir bàmmeel ba. Am na ba tàyyi ndax tubaabe rek. Kon tubaabe gi waral nañu bëree bëri ñaanalatuñ ko faatu, muy benn. Ñaareel bi itam mooy àdduna bi, wutum xaalis bi, wutum xaalis bi. Ndax lan? Loo doon jëfandikoo muy jar 10 rek, léegi 100 lay jar. Te 100 booba bu yàggee laneen yokku ca, laneen yokku ca, laneen yokku ca. Waaw, la cherté des prix des denrées de première nécessité, li ñuy jëfandikoo day gën a yokk, ak yeneen yoo xam ne dañ koo boole ci suñu dund, jàppe ko lu munta ñàkk tam doon lu mën a ñàkk. Looloo tax maanaam luxe bi ñu gën a bëgg tey, luxe, oto bi nga bëgg te mu doon bu cher, di consommer lu cher ci carburant, oto bi nga bëgg mu doon lu cher, di consommer lu cher ci carburant, kër gi nga bëgg te bu njëkk sa maam ya ak maamaat ya ay këru sàkket lañ daan yore, daawuñu soxla courant, daawuñu soxla ndox moo xam ne ci ay robinet lay jaar wala ay machine, daawuñu soxla ay clim ak i ventilo ak i télé, téléphone portable xewul woon. Seen dund yomboon naa gérer. Booba doon nañ talante di ñaanalante. Waaye képp ku say maam doon dëkk ci sàkket rek, tey R plus, R plus, R plus rek ngay wax. Ku sa maam doon war ay fas ak i gëléem ak i mbaam, tey yaa ngi war oto boo xam ne nangami million lay jar, mën naa dem bay jar ay milliards wala yeneen ak yeneen yu war a ñëw yoo xam ne tabaarakallaahu ay ati at lay doon ca kanam. Maanaam lu jamono gën a dem daal, dund gi di gën a cher, nit ñi di gën a bëgg luxe. Loolu laa bëgg a wax. Dund bu cher boobu nag tax na ba kenn ku ne talatoo lekk, talatoo naan, talatoo nelaw, dang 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 rek ngir wuti xaalis. Ah, defe naa am na ko ko wayoon. Ah, dang dang, wallaay, ngir wuti xaalis rek. Loolu nag tax na ba ku faatu tey rek suba ñu fàtte la. Est-ce que sax àgg na suba? Waaw kay, da ngay gis ku faatu sax buñ ko robee ba ñëw, nga gis ñenn ñi naan waaw gaaw leen togg ceeb yi nag, waaw na niin bat, na saf sàpp, na yàpp wi bëri, na saf sàpp yu mel noonu, waaw na ataay ji ñëw, na boisson yi ñëw, na fruits yi ñëw, yooyu rek. Waaw, ber leen fee ceebu jën, ber fee mbaxal, wala ber leen fee ceebu yàpp, ber fee mbaxal, te kat ñu ngi cib dëj. Waaw, ndax miis nañ dee gi daf fee bëri lool. Jamono joo xam ne nag miis nañ dee ndax bëri waay bi, daanaka nit ñi ñaanalatuñ kenn, wala boog lu néew la ñuy ñaanal ku faatu. Doom ji nga jur sax, doom ji nga jur sax laa wax, moo lay njëkk a fàtte. Li muy lijjanti mooy oto ba nga fa bàyyi, kër ba nga fa bàyyi, compte banque ya, ainsi de suite, ainsi de suite. Waaw, doom yi sax dañuy fàtte, waxuma la nag kon ñeneen ñaak ñeneen ña. Voilà. Kon mbokk yi, buñ ne lii looy dawal la ci sa bàmmeel, Ngir bu la kenn ñaanalul, Yàlla di la ko sotti muy ay xéewal, Yàlla di ci dëgg di la ubbil bunti aljanna. Loola kat ku ne war na koo xam di ko jéema doxal. Te mooy fidaau, te mooy fidaau. Mbokk yi, kon xam naa ne dinaa ñëwaat ci fidaau ak nuñ koy defee, waaye lii benn introduction la woon rek buy wax ci fidaau ni mu amee njariñ, ndax nit ñi nuñ gaawee fàtte. Ñi ngi leen di jox ndaje ci ñaareelu xaaju waxtaan bi, di leen wax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi yaatoo. Mbokk yi, kon ci kanam incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.